تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasuli. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen massawu, di leen balu àq, di leen ndokkeel it ci bés bi nga xam ne noo ko bokk te moomunu ko sax, muy bésu Sëñ Tuubaa te mooy bésu lislaam. Waaye Yàlla dimbale nañu di ko feeñal, di ko bokk, di ko daje. Yal na nu ci Yàlla defal kenn ku nekk la nga bëgg. Ñi ngi nuyu ñëpp, tàmbalee ko ci sëñ Maxtaar Kànji mi nga xam ne mooy njiitul mbooloo mi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko seq ak moom. Di nuyu tamit, di nuyu ñëpp nag ci turu sama mbokk yi fi nekk, ñii di ay rak, ñii di ay doom, ñii di ay bokk. Ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ci seen tur. Di nuyu tamit kilifa yi fi teew, madame Soxna Khady mi nga xam ne moo fi teewal gouvernement Sénégal, teewal fi président de la République. Di ko nuyu bu baax ci teewaay bi, di ko sant mu jot lu ñu suñu nuyoo tamit ak ci président ak mboolem gouvernement. Di nuyu tamit association yi fi nekk ak honorable député yi fi nekk, wax ngeen ko sànq, Abdou Mbacke Ndaw sunu doom ak Déthié Fall ak Pape Djibril Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit Alioune Guèye mi nga xam ne moom itam nekkoon na ak ñun ci bi ñu tàmbali fële ci yenn dëkk yi. Wante di nuyu kilifa yi nga xam ne yëpp mooy mboolem daayira yi nga xam ne ñëw nañu tey fekke te jóge fu sori ak coono bi. Wante tamit di nuyu soxna yi ak ndaw yi, surtout xale yi. Sànq gën bi ñuy soog a ñëw jaar nañu ci seen exposition bu ñu def. Fekk démb tamit biñ ñëwee ci bésu soxna yi, gis nañu seen taxawaay, wax nañu tamit fi ñu toll ci liggéey bi, muy loo xam ne lu dal xel la. Dafa mel ne at bi liñ ci gis lépp dafa xar kanam bu wëlbatiku la, boo xam ne fa mu jëm mel na ne koo defe woon na sonn na, wala koo xam ne dafa waroon a taxaw noppalu, nga gis ko mu mel ni dafa saxaat yeneen tànk ak yeneen loxo, wante yeneen jëmm ngir bëgg a gën a demaat ci kanam. Loolu gis nañ ko ci bu baax ci at mi. Gis nañ tamit mbooloo mi, te xam nañ ne jamono bi xat na, yéen a ngi ci liggéey, bés yi bésu liggéey la, du bésu feet. Ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ci ay njaay, xam nañ ne jamono bi jamono liggéeyu njaay la. Waaye dafa mel na loolu lépp dafa tax mu gën a far yokk pas-pas bi, ndax xam ngeen ne lépp lu loolu li mu wone rek mooy yéen li leen fi indi. Ni ma koy waxee autorités yi, suñu leen gisee ne leen ñii ñëw ñu fi pour wut xaalis, parce que wut xaalis ki koy def da koy def muy ab jëmukaayam, noonu laa koy waxee, jëmukaay bokkut ak jumtukaay. Ki koy wut te def ko jumtukaay mooy yéen nga xam ne moom daf cee bëgg tey ak ëllëg. Moo tax lépp loo xam ne lu diina taxawal la, lépp lu baax nekk, day bàyyi lam defe ne wutum xaalis la wala wutum alal la, te loolu bokk ci liggéey bi, waaye day daal di jël li nga xam ne moo war a jiitu loolu mu teg ko ci kanamam, te loolu moom ngeen def. Kenn kenn ku ci nekk sa waxtu ya nga bàyyi ak sa la liggéey ba nga bàyyi ak sa njaay ya nga bàyyi, yàlla na la Yàlla wootal la lu ko gën te defal la ci jàmm ci barki Sëñ Tuubaa. Bis bi nag ni ngeen ko xamee, at mi lañ ne mooy 24eelu at ak ñeent. Ni ma ko waxee sànq ca démb ci préfet bi wala ci église bi, évêque bi wala ci maire bi ci suba, mooy 20eelu yoon ak ñeent bi ñu amee proclamation bi. Loolu li mu firi rek mooy première proclamation boo am ci Afrique, ndax bi ci njëkk Sëñ Murtada lañ ko jox ci New York ci 1989 la defe naa, wala 88 yooyu la. Kon 35 at booba ci New York, ak bi ñu defoon ci Los Angeles moom itam jege na loolu, 80 ay soriwul foofu, ak bi nga xam ne moom lañ def ci Washington ak Atlanta, lépp doo ay proclamation yoo xam ne te yooyu ay dëkk la wante ay état la. Proclamation yëpp dafa wane ne foofu rek la mos a am ci États-Unis d'Amérique, mais Europe moom fii moo ci jiitu, muy Italie. Kon loolu du ñu jaaxal ku xam taarix ci histoire diine, xam ne Italie bokk na ci barab yi nga xam ne diine dafi mas a nekk. Yéen a ngi xam alif laam miim ghalabatu Rome, nga xam ne romain yi ak perse yi ba Yàlla ba ñu eggee ci foofu ba ñu not leen, Yàlla moo wëlbatiku delloo leen ko, ndax ñoom ñoo yoroon diine. Kon loolu lépp dafa firndeel ne kon loolu histoire rek moo dellu siwaat. Ñu di leen gërëm bu baax, di gërëm ñëpp nag, xale yi surtout nag, ndax ni ngeen di gërëm sëñ Abdou Aziz, ndax def naa moom exposition yëpp moo ci indi, waaye bu soobee Yàlla danañ gën a waxtaan xool yëpp yoo xam ne boole ci nag taarix, boole ci histoire. Di gërëm Mbaye Guèye Sylla tamit ak livre bi ak professeur Galaye. Gis nañ léegi sànq tamit ci conférence yi nga xam ne moom la doon def, ndax tamit xam ngeen ne conférence bokkul ak waaraate. Conférence da ngay fokk nga gëstu, fokk nga wax nit ki loo xam ne da koy ab bind lay doon ci moom, fokk nga génneel ko loo xam ne tamit mënu koo gis ca kaw, moo tax du lu yomb. Te gis nañ ko bu baax sànq bu wax waxtu bu nekk mi ngi góorgóorlu ci gëstu, ndax ndaw la waaye def mën sa noppalu ci loolu. Ñu ngi ko ci gërëm di ko félicité bu baax. Di leen gërëm nag yéen jamiya bi, jarul may tudd ay tudd ndax jamiya ngeen ko wax, maanaam dafa mel ne kon amul tàggale ko, ndax li leen boole du alal, du matériel, du daraja. Moo tax boo ñëwee ñu ne la tey Matar Kanji moo jiite, bu ëllëgee du Mbaw, bu ëllëgee nangam. Loolu ay tur la rek, waaye ni ñu ko gisee ak daayira yi nga xam ne yépp moo nekk ci réew mi, gis nañu ne ku fa nekk boo fa nekkul buñ toogee tuuti ñu jël keneen jiital ko ngir noppal la, nga toppaat ci ginnaaw. Loolu mooy ànd boo xam ne àndu Yàlla la. Lu mel noonu nag moo tax fii ba sa barab bii tamit ñu am ci, ñu xam fi, ñu am ñu xam ne lii na fi représenté l'islam, ndax l'islam ku ne xam na ne jamono bii mës sa mi ngi nekk ci ay fu ne nag la àddina nekk ci ay loo xam ne dafa niru jafe-jafe, waaye dafa nekk loo xam ne mës sa tàqale ko ak aadama ak nun. Ndax waxtu bu nekk maa ngi leen di fàttali ne nit mënta ñàkk nekk ci ay jafe-jafe. Boo xoolee ci àdduna, crise bi njëkk am ci àdduna amul sax ci àdduna, mais ci àllaaxira la amee. Ndax bu fekkente ne aadama dafaa nekk ci lu baax wala boog ci beneen desu ko tuddi sax àllaaxira, ndax boobu àllaaxira ñëwagul, waaye liñ mën a wax ci àjjana la jógee. Ndax boo jógee sunu borom jëlee aadama ci àjjana mu nekk ci ay bànneex lépp ne fa, mu xëy sànni ko ci barab boo xam ne dara newu fa. Defe naa crise bu ñu koy wax dëgg-dëgg foofu la déparé. Jafe-jafe yi diine am yépp it, ku xam histoire diine mu xam ne mëstu noppalu. Saa bu nekk rek jamono bu ñëw rek gis ngeen jamono yee mbas yi fi amoon, waaye bu ñu xoolee taarix it histoire it danañ xam ne loolu mosu fee jóg. Ba doomu aadama nekk ci ko suuf ba léegi, saa bu demee ba defee ne fàtte na ne am na lu ko bind wala am na fu mu àgg, bu boobaa sunu borom dana ko won. Won googu nag bu ko gisee dana delluwaat ginnaaw xool fa mu jëm. Bu ko gisul nag day gën di falax-falaxe rek, yëf ya di gën di metti. Kon nag Yàlla na ci Yàlla musal. Kon fi jamono bi toll, nanu delloo si sunu xel te xam ne àddina bi, boo déggee ñu ne àdduna yàggul, dundu nit dafa yàggul. Diggante bi muy nekkee ndaw, diggante bi muy mane, ak diggante bi muy tële, ak bi diggante bi muy faatu, daanaka étape la yoo xam ne dafa mel ne dafa taqale, doo ci yëg dara, lu ci nekk dana ñëw ba dem. Kon suñu ci nekkee nañuy bàyyi xel lu bari, tey gën di bàyyi xel kilifa. Ndax damay wax ne léeg-léeg nit ne la ah yow de yow, waaye dafa am alxuraan dafay wax ne wa atiiu llaaha wa atiiu rasul wa ulil amri minkum. Ulil amri ci alxuraan, ci baatu déggiin, nekkul ku ñuy dégg, mais ku ñuy déglu la. Képp ku wax ñu dégg la, mais déglu nag ulil amri lañ koy def. Ñooñu nag bariwuñu, comme ñooy sunu kilifa yi. Moo tax ñaare ñun dañuy wax ne lépp loo xam ne niveau boobu la àgg, dañu koy bàyyi ci kilifa yi. Bu boobaa ñoom ñooy seen mooy seen doxin, ndax loolu Yàlla moo leen ko sant. Ndax ki ñuy dégg Mën nga koo dégg rek te doo ko déglu, mais ki ngay déglu moom mën nga koo jëfee. Loolu moo tax Alxuraan di xaajal ulil amri minkum, ndax bu ate ateew la ataa Yàlla la ko jagleel, teg ci ab yonentam, teg ci nit, lépp dellu ci Yàlla. Kon baatu taa boobu kon lu sérieux la, lu rëy la ci doomu aadama, mooy ki nga xam ne buñ ko bu waxee fokk ñu déglu ko, te buñ ko dégloo la ëpp mën nañ koo jëfe. Kon ñooñu moom tam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, muy sunu kilifa yi, Yàlla bàyyi leen fi. Li ci desit, ñu gën a góorgóorlu ci fi jamono toll, fi jamono toll, gën a góorgóorlu, gën a nekk ci lu baax, gën a jéem a sàmm ba li ma doon wax léegi rek tubaab yi, mooy sunu réew yi, Sénégal Yàlla may na ko lu bari, te bari na ay ñu ko xool ci lu ne, ndax te yéene wuñ ko fu mu toll. Kon nag noonu tam nan xam loolu. Fii nu toll tamit ñu ngi gërëm ñëpp, di ni ma ko waxee xale yi, ma dellusiwaat tuuti ci xale yi, ndax yéen mag ñi fi nekkoon, mag ñi fi nekk, sëñ Bachirou Dia ñoom ak ñi nga xam ne ñëpp jógee nañ fi, yàlla na leen Yàlla yërëm, te ñii fi jot nekk yàlla na leen fi Yàlla bàyyi lu yàgg. Waaye ni ñu doxalee dafa dal xel, ndax mbir mi damay wax ne nekkul nguur. Dama man fi ma njëkk a waxee ne baatu nguur, lépp lu jëm ci diine wala ak cëriñ, responsabilité la, wante de pouvoir. Maa ngi ko njëkk a waxee ci barab mbir moo xam ne sax bëgguma di ko faral sax nettali, ndax day xaw a niru yëkkati ko wala ngay faral di booba ci sëñ Alaaji Baara la. Sëñ Alaaji Baara bi maa ngi koy Moustapha Mbacke moom sëñ Alaaji Baara bërki démb daf maa woo di ma wax ne dafay dem Màkk, bëgg ma koo yëgal bala moo dem. Ñuy waxtaan ba mu ne ma ba sëñ Alaaji Baara di yónni menn mbokk ci man, ba sëñ Saaliwu demee fa la ko fekk. Mbokk ma nag bëgguma koy tudd ndax damay ba mu déranger ko loolu. Booba dafa wax ne sëñ Alaaji Baara dafa nekkoon koo xam ne defe naa nekk na fii ba tàyyi ñu tàmbalee wax, mu ne Ablaye, mu jékki-jékki woo Ablaye Mbaye, ñu jox ko kàddu gi ci biir mbooloo yépp ci ràcc téléphone, mu wax wax ju rafet. Ndax sëñ Mourtala, ku ne xam na ni nekk ko fi woon lu dul Yàlla rek la fi nekkaloon comme doomi sëñ Touba yi. Waaye binnaaw ba mu demee tamit xaw na jafe lool, bariwul ñoo xam ne dañ la gën a soññ, di la fitloo, di la dëgëral. Alaaji Baara nag bokk ci ñooñu. Moom sax mën naa wax ne moom képp ci jamono jooju ju metti jooju moo ñu doon dalal xel, di ñu dëgëral. Bi muy waxee sëñ boobu, sama doom boobu mu ñëw ci man, Moustapha ma ko doon wax barki démb, daf ko wax ne ko na ñëw ci man, wax ko, wax ma ne ma dafa bëgg ma yoral ko kàddoom. Ma ne ko nee ko attanu ma ko. Kooku tontoom la moom. Bi ma demee ci moom nag, ci sëñ, ma ne ko sëñ bi, loolu boobaak léegi mosuma ko nettali, ndax 15 at defe naa mat na ko, wala ba sëñ Alaaji Baara ak demee, ndax bëgguma di wax loo xam ne day niru ak yëkkatiku wala leneen. Wallahi la sim moo ma ko wax. Mu ne ko damaa bëgg, ma ne ko loolu dafa diis ci man. Ginnaaw bi ma dem ci Alaaji Baara, sëñ Alaaji Baara, ma ne ko sëñ bi, xam naa bu baax taxaw yi nga may taxaw ak fi nga ma teg, waaye li nga ma wax ñetti baat nga am, benn bi yaa ko moom, muy bu sëñ Fàllu, yàlla na yàgg ak yow, te boobu àttanuma ko, mooy bu sa bosu bopp, mooy sa boo xam ne bu Alaaji Baara ci boppam. Ma ne ko boobu yaa ko moom, mais àttanuma boobu. Ñaar yi ci des nag, muy bu sëñ Fàllu bi dafa fekki bu sëñ Touba, ñaar yooyu nag moom moo ci benn ba di ko joxe, wallahi la asim. Kon ñun loolu mooy li nga xam ne mooy suñu doxiin. Ñun lépp lu ñuy def Yàlla rek lañ ci seet, wutuñu daraja, wutuñu alal, wutuñu bayre, wutuñu mbooloo. Mbooloo mii kat ku jàpp ne yaa tax ñu tase fi, da nga am problème bu rëy. Kenn ku ci nekk la la fi indi sëñ Touba rek la. Ñun nag Yàlla may nañu chance ba mësuñoo toog benn minute, lu mbooloo mi bari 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 ak luñ nu wormaal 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 ak fuñ nu mën a teg, dañuy sant Yàlla rek te jéem a xool ba xam nan la ñuy gën a laxasaayu ba xool yooyu ñu nuy xool te wóor ma ne xooluñu nu, mais sëñ Touba la ñuy xool, te sëñ Touba ku ko xool Yàlla rek nga xool, bu boobaa duñ ci am jafe-jafe. Loolu rek mooy sunu problème. Kon nag yii ngeen di def, bu jamono bi ñëwee ngeen bokk ko di ci wax, di ci def seen alal, seen waxtu, te lépp Yàlla tax. Loolu bu leen defee na mission la ci yéen, du loo xam ne kenn dañ leen ki leen koy defloo mooy seen borom, ndax Yàlla kat moo moom lépp, ndax lu ko neex lay def. Loolu moom moo ko wax fu ne. Yërmandeem nag nee na ku ne xaj nga ci, waaye ak mbugalam it ku ne xaj nga ci. Kon Yàlla na Yàlla musal. Bu kon bu ñu dimbalee ci loo xam ne nu nekk ci barab yi, barab yi jafe, kenn ku nekk defe ne kenn ku ne waroon a nekk ci sa yitte, Nga xam ne yaa nga bëgg am loo yóbbu sa kër, sa njaboot taxawu la, boo fi xasee nekk dootoo am jàmm. Minute bu nekk sa mbokk woo la, damaa am ordonnance, damaa am lii, damaa am laa. Mën naa am muy doon dëgg, mën naa am du doon dëgg. Suuf bi di tër tëri, lépp loo am joxe ko. Loolu lépp ba noppi nag nga boole ca nag li nga xam ne mooy nga nekk fi barab bi, lépp lu ñu yëkkate te muy lu baax, nga defe ne kenn warulu ci laa ëppale. Mais kooku bu defee ne nitu neen la, xëy na dafa foofu la war a taxaw, waaye xam na ne am na lu koy def lool. Loolu nag ngeen xam ne kon ñun moo tax ñu def sawar. Kon nag saa bu ñu fi ñëwee rek dañuy gis lu ñu gën a yéem. At bi weesu, saa bu ñu ñëw, waxoon naa ñi nga xam ne ñooy programme bi ne leen ñemewuñu toog naan fii lañ bëgg a dem ak fële lañ bëgg a dem, ndax du ñun ñoo leen, du yéen a nu yëkkati, du yéen, du ndax li leen yéen a nu yëkkati, waaye ñun taxuñu leen, taxuñu ngeen xoolu leen ñu. La ngeen di xool mooy li leen fi indi. Kon nag loolu itam fii ñu toll nag ci jamono bi, na ngeen góorgóorlu, kenn ku ci nekk la mu nekk ci lu baax, la mu nekk ci lu mu yem ca, gën a sàmm xale yi. Xale yii ma gisit, na ngeen leen dimbale, ndax surtout nag ñu ëpp ci ñi ma ci gis ay xale yu jigéen la ñu. Xale bu jigéen bu nekk fii nag, juddoo fi, Yàlla def mu di fa jànge diine ba am fi lii ma di ko gis, di gërëm jàngalekat yi leen di jàngal tamit, parce que jàngale yombul. Kon ñii fi nekk ñu teg leen ci biir yar, ak fii nag ñoom naqare yar, ndax yarkat yi nga xam ne dañuy jàngale xam nañ ne yar jàngale li ci gën a am solo mooy barab bi nga koy defee. Li ñu tudd environnement ci jàng dafa am solo lool, mooy nit ki fi mu nekk di ko def, ndaxte lépp mën na ko fay fekk, te lépp it fa la koy fekk. Kon su ngeen fexee ba jël xale yi ñu ay jigéen, xale yu ndaw yu góor yi ak jigéen, ngeen di leen yar ci lu demee nii, ba noppi yar seen njaboot, dafa mel ne loolu mooy li nga xam ne moom mission la bu leen xam ne yéen ko teg. Fii nag diine lislaam nag ku ko bëgg a saxal, diine lislaam ku ko bëgg a yóbbu fenn, yow mi ko fa yóbbu, yow yaa war a am comportement boo xam ne mooy comportement diine. Waaye diine amul benn frontière, ndax bari na ñu fi nekk ñoo xam ne tey am nañ lu dul jeex ci alal, waaye buñ fi dajale woon 10 nit képp, dëkk bi si ñi fi nekk, borom ñi nekk ci réew mi seen xel du dal, ndax xam nañ ne am nañ alal te jàpp nañ ne ñii la la baaxee leen yóbbu, te mënoon ay jullit la ñuy tuddoo. Kon jullit googu nga xam ne Yàlla def na ko nu am doon ko, waaye jullit gu mu mën di doon it boo àndut ak ngëm dee su ko tuddee ak jullit. Gëm googu nag mooy la rassuré ba lépp looy def nga am foo ko teg, muy sa diggante ak sa borom. Loolu nag nga xam ne Yàlla defal nañu ko, Yàlla may na ko, nga xam ne moo nu jaral lii. Kon bu boobaa nañ ko téye bu baax, bañ a dugg ci lu ñu war a dugg, bañ a xam xëy lu ñu war a xam, bañ a seet lu ñu war a seet, te topp li nga xam ne mooy ndigalu Yàlla. Diine kat Yàlla moo nu ko may, moo nu ko baaxee, ndax génne ba mu nu génne àjjana ci loo xam ne noo ko def sànni nu, mën nañ faa jóge sànq di tañax tañaxi ba ëllëg mu yóbbuwaat ñëw fu ko neex te dara nekkalu ko ci, ndax moo nu bind. Kon suñu jaglee diine, wut ay yonent indi leen, yonent yi ñee échec, ñii écheguñu, ndax échec mënta weesu ñu yónni la nga dem ci barab ñu rey la, wala nga dem fa wax a wax ba sonn te taxul nga indi ñenn. Ku mel ne Nuux alayhi salaam dem na ba far bëgg saalit sax, wala mu wax ne Yàlla bëggatuma ñii, mënaluma leen dara. Kon nit ñi nga xam ne dañuy ay nit ñu baax, laxasaayu gis dem ci seen borom ba am ngërëmul seen borom, wëlbati ko fexe ba nit ñañu tollool ñu nekk ak ñoom, ba fexe ba jëmbat ci ñoom ngëm te sonaluñu leen ci, rey ñu leen, dugalal leen ci. Loolu moo tax tamit loolu moo nu may leen, ndax gëm kat képp ko ci forcé da nga am problème, mooy naafeq rek nga ciy jëlee. Kon nag nañu gën a góorgóorlu, gën a ànd, gën a nekk benn, gën a xam fi ñu jëm, ndax nit dafa war a xam boppam, ndax xam sa bopp mooy tax fu loo nekk xam ca fa nga ci jëm, xam ca la nga ci bëgg muy lu baax. Bañ a gëm, bañ a dem ba nag doyloo sa bopp wala nga gëm sa bopp, ndax am na foo xam ne boo fa àggee ku àndut ak yow rek da ngay defe ne ay caaxaan la. Kon na ngeen nekk ci li ngeen nekk. Ñoo ngi gërëm mboolem mi nga xam ne yëpp mooy waa lii ñu fi sembit ci barab yee tamit wax nañ ko sànq. Defe naa ne dañoo wax ne plan yi wala projet bi lañ wax ne moo am luñ ci kii, waaye jàpp naa ne ak fii ñu dem ci maire bi tey, 4 at yëpp ñu di fi ñëw. Am na tey maire bi wax na ci boppam, nee na amoon nañu dut, amoon nañu daal am tiit ci bu njëkk, waaye léegi xam nañ ne ay nit ngeen. Loolee nag bu ko xasee am, nañ téye loolu, te lépp luñ fi bëgg nañ ko teg ci yoon woo xam ne gën. Waaye nii ma gisee ci ngeen doxale ko ci wàllu jokkaloo bi, ci wàllu xale yi gën a gis yoon wi, gën a gis diine, ànd gi tamit ci këri diine yi tamit gën di ànd. Mosuñoo tàqale ko sax, waaye demoon nañ ba mel ne li may koy waxee rek, kenn ku ne defe ne kenn, te loolu du woon dara de, du woon, nekkul woon ci ñoom, waaye ci nit ñi la woon. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo seq seen diine muy lislaam, amuñu sañ-sañu Di defante lenn wala ñu xoolante fenn bu dul bëtu yërmande ci seen diggante ak bëtu cofeel. Kon nag bu ñu demee ba gis yéen itam ngeen nekk ci ànd, fu ñu dem dañu naan ñee ay kër gee lañ bokk, kër gee lañ bokk, waaye liggéey ba ñuy def doo ci xàmmee ku ko doon ku ko doonul. Kon daal ñi ngi am mbégte bu baax di leen sant, di sant soxna yi tamit, di leen gërëm bu baax, ndaxte gis nañ seen bés démb ñu taxaw bu baax ci liggéey bi ñuy def. Yox nañ lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey, dafa mel ne ñoom ak ñi ci ñëw ci kenn du leen ci ëpp gën a doon jàmbaar. Kon yéen itam yàlla na leen Yàlla sàmm. Li ma waxoon démb rek la, ngeen gën a góorgóorlu ci seeni sëy. Ñi nga xam ne ñoom ngeen nekkal ci ay seeni kër, seeni sëriñ, ngeen gën leen a téye bu baax, ñoom it ñu téye leen bu baax, ndax mbir mi ñoom ñaar a ko seq. Ñaar ñëpp yaakaar naa bu kenn ku nekk defee leen leen war, mooy ni ma ko doon waxee rek, bu fekkente li leen boole mooy diine, am mënuñoo am jafe-jafe. Bu leen leneen boolee nag, kon ni ñu koy waxee mooy alal wala ab juddu wala ab taar, lépp loo xam ne looloo ko booleeg nit ci wàllu sëy, tàggali ko rek moo ci mujj, wala mujj ko dana am ay jafe-jafe ci biir. Waaye bu dee lu gëm-gëm ak diine, nga xam ne da nga fa am looy xool tey ak ëllëg, bu boobaa dara du ci nekk. Kon Yàlla ñoom ñaar ñëpp loolu ñoo ci war a ko sàmmonte. La nga xam ne nag mooy jafe-jafe biir yi nag, nga xam ne yéen a koy seq, kenn ku ne la la war ci sa diggante ak moom, boo ko sàmmee jafe-jafe ji am. Kon loolu tamit na ngeen ko bàyyi xel, góor ñi di yëgërëm soxna yi, soxna yi tamit di topp seen sëriñ yi, bu ko defee jafe-jafe jafe am. Waaye bu fekkente ne tamit soxna si lu mu am daal di bëgg a wane ak kilifteef, ku sëriñ bi tamit lu kee am mu bëgg koo xool, bu boobaa jafe-jafe rek day am. Kenn ku nekk na nga am fa nga yem te la nga seq ak sa morom ngeen di ko sàmmonte. Kon daal ñu ngi gërëm ñëpp, ngeen baal ñu àq, xëy na gudd na. Kilifa yi fi nekk yëpp it ñu ngi leen di gërëm bu baax, ndax bés bi kenn moomu ko, ndax bi gaat mii bi ñu koy décoré, dama wax ko sëñ Babacar Mansour, mu yebal na ma doomam, ñu ànd dem, parce que du yëfi ñëpp la, jullit yëpp a ko moom. Kon loolu dafa nekk loo xam ne nañ ko sàmm bu baax, te itam gis nañ ne moom sàmm ngeen ko. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, sonn ngeen, yéen a ngi dëpp boobu amu leen benn waxtu ci seen bopp. Ñu jógee fu sori, jël seeni kaar, jël seeni oto, lu ne ñu def ko, bàyyi seen liggéey. Loolu lépp bu leen defe na lu dara du ci neen. Yàlla na leen ko Yàlla wotti lu gën la ngeen ci am, barke Sëñ Tuubaa, te may leen jàmm, may ko sunu réew. Ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا.